Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Tey damaa xëy sama yaram daw, damaa xëy sama yaram daw bu wér a wér a wér. Ma fàttaliku ne bis nekk tey ci lañ tasoon Pastef, mandat dépôt président Ousmane Sonko tas Pastef. Ma xëy sama yaram daw, ma kontaan ci sama bopp, bég ci sama bopp. Mu leer ma ne position ba ma amoon booba moom laa am ba léegi. May sant Yàlla ci loolu bu wér, di sant président Ousmane Sonko mi nga xam ne ci boobu moo jiite combat bi, teg stratégie ban yegsi fii ñu yegsi. Maanaam président Ousmane Sonko dafa yayoo ak cant ci képp koo xam ne ab sénégalais nga, weesu naa ab patriote wala ku bokk Pastef, di ab sénégalais. Tas parti ba laataa ñu la koy notifié, war koo notifié Birame Souleye, dem nan ca sées ba xotti lépp loo xamante si ni affiche président Ousmane Sonko la woon. Ci bis bii lañ ko def, ci lañ ko mandat dépôt, ci lañu ne tas nañu parti bi. Xol yi tooy, xol yi metti, barke alxuraanu karim. Waaye tiiwul patriote yi jàpp dëgër fan ngoy. Waaw, falaa leen doon waxee ne tas parti bi moom boo ko doon misaal day mel ne nga jël ab liir bu juddu, màgg na, mi ngi dem, nga ne ko xotti naa sa kayitu juddu. Vidéo boobu laa leen defaloon, duma ko fàtte mukk. Boo xottee kayitu juddu wa daatee nit ko dund wala. Waaw, lii laa leen waxoon de, tegaloon leen ci ne leen ab patriote day dëgër bopp, ab patriote day wowle ca jamono yooya. Maanaam fi nu jëm du parti politique moo nu fay yóbbu. Ma ne leen woon projet bi du question de parti bi tudd na Pastef wala dara, waaye bu neexee nañ ko tudde aw dàll wala ñu tudde ko aw xottu. Waaye li am solo mooy li nekk ci sunu bopp, nekk ci sunu xol, nekk ci sunu xel, nekk di suñu jëmuwaay. Le président Ousmane Sonko di teg ay stratégie, ñu ànd ak moom ci stratégie yi muy doxal, ñu ànd ak moom. Kon su demee ba nga xamante si nii agsi nañu au pouvoir, ku ci nekk ci ñur war naa taxaw delloo ko njukkal ci ay bis yu mel nii, ndax bis la woon boo xamante si nii bu tara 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 tar la, benn patriote waru koo fàtte. Moo tax tey bi ma xëyee sama xel dem ci ne ci bis bii lañ tasoon Pastef, dama gën a am fierté ci sama bopp, gën a am fierté ci kull koo xamante si nii ab patriote nga. Ndax jàpp naa ne bis bi kenn ku ci nekk ci ñun tey mën ngaa xam lam la fekkoon ngay def, ban position ak lan nga waxoon ak ban nekkin nga nekkoon. Moo tax le président Ousmane Sonko kenn du moom. Waaye yàpp ko mën naa yomb tey de, yàpp ko tey la yomb de, waaw, yàpp ko tey la yomb de. Bari na ay gaa yoo xamante si nii ban tasee parti bi dem na mbir mi jeex na, amatuñ yaakaar. Waaw, gaa yi ñemeetuñoo dem ci plateau yi wax. Booba de ñun ñoo ngi fi ne riig riig laa wax, booba ñu ngi riigu fii ñu riigu dëggal suñ bopp ba yegg fii ñu yegg. Moo tax parti bi moom cant ak ngërëm Seydina Ousmane Sonko rek lañ ko fi defal, wax dëgg nag. Waaw, ndax fi mu jaar keneen ku fa jaaroon taq nga ban. Waaw, la gars yi di wax naan ma Tabara Mbaay moom la waxoon sëriñ bi ne ko fi nga yegg bari na ñoo xam ne ban fi yeggee tal nañ leneen, waaye Seydina Ousmane Sonko fi mu yegg bari na ay politiciens yoo xam ne ban fa yeggee leneen lan tal, waaye talul ñu lii Seydina Ousmane Sonko tal. Moo tax démb may fàttaliku ba nu El Malick Ndiaye di indi yóbbante ba muy suñu ko wóoloo nanu ko bàyyi mu doxal. Daf may fàttali bërki démboo bi mu ne buñ mënta gouverner nan ko bàyyi mu gouverner. Barke Alxuraan, El Malick ne Sonko ma ca kaso ba nee na suñu ko wóoloo jiital ko, nan ko bàyyi mu doxal. Jamono bu nekk la mu laaj dana leen ko jox. El Malick keroog da cee dolli, daa waat ne 2024, 2024 bii procès Pastef mooy accès au pouvoir. Loolu gis nañ ko tey. Kon bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Waaw, bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Waaw, muy ministre, muy DC, muy kum ci mën a doon, li nga yor tey jëmm jiyee. Waaw, bisub tey bii taroon na de, tas nañ Pastef. Bis bu metti woon la. Mandat nañ dépôt Seydina Ousmane Sonko, suñ xol yi tooy di no di bëgg a wadd. Antoine Diome nañu tas naa Pastef. Seet tet, bis bu tar la woon. Bis boobu ay góor Yàlla ñoo koy traversé, ay góor Yàlla. Ku dut góor Yàlla mënoo koo traversé. Boobaak léegi nag, boobaak léegi bu fekkente ne xëy nañ defuñu vidéo ci Seydina Ousmane Sonko, mën nañ koo compter de. Gëw ma ne am na sax, gëw ma ne am na, am na de. Gëw ma ko, gëw ma ne am na, fooguma ko de. Boobu ba léegi de ñoo ngi ci di sant Seydina Ousmane Sonko rek, di wax ne bis bu tar, bis bu tar, te xam naa bari woon na ci ñoom tar. Man daa nan depp Seydina Ousmane Sonko, loolu doyatut, ñu ne tas nañ parti ba. Affiche wa gënoon a rafet dem nañ dajj ko, ñu tàmbali affiche woowu ñu di ko estati, di ko taf ci sunu compte yi, di ko def, di ko teg profil. Moo tax bis yi dafa mat a fàttaliku, bis yi dafa mat a fàttaliku. Waaye jërëjëf, jërëjëf Seydina Ousmane Sonko.